Yaa ngi entamé benn relation amoureuse ak Miss Sénégal 2020.
Wax loolu.
Ah, journaliste yi.
Journaliste ñoom duñu
Ak say entourage ak ñi la xam. Ak waa Fatick.
Instant bi nag
ak waa comité bi.
Instant bi nag xam nga yaa ngi may sosal.
Sosalu ma la de. Information laa jot, yaa ngi jàkkaarloo ak man, ma di la laaj information bi.
Non, seexuñu.
Tey tubaab dane qui ne dit rien consent. Il faut que nag nga leeral balaa Marichou di la jox.
Seexuñu dara, sama xarit la rek.
D'accord.
Sama xarit la rek, seexuñu dara.
Dégg sekkoo leen dara.
Non, sama xarit la, sérieux.
Ak photo yi may gis ak vidéo yi may gis, ma dugal ko fii léegi wala?
Kooku sama xarit la, seexuñu dara.
Damay dugal photo yi de.
Vas-y. Dugalal
ñu toll ne sa yaram bi nga naj, bàyyil ma yaram bi.
Waaw.
Ñu waxtaan.
Dugalal ñu xool parce que.
Ma dugal ko, ah. Pare nga ma dugal ko Seneweb officiel.
Waaw, dugal photo yi ma xool.
Nga ne ban relation ngeen am yéen ñaar, yow ak Miss Sénégal 2020 Ndeye Fatou?
Sama xarit la, nit ku oyof la, nit ku baax la. Tu vois que pour man ñu bëri bu ñu xamoon jikko bu mu yore sax dinañ gën a. Des fois damay gis des fois commentaire yi gars yi def si moom. Mais xam nga bu gars yi xamoon ne nit la, te puis mën nañ ko jàppee comme seen raq wala seen mag. Xam ne tamit ñu positif quoi ci yenn affaires yi ñuy gis. Et pas xam nga ñu ne kii mooy Miss Sénégal, gars yi di ko mbalak fii, tooñ fii, wax ay affaire. Tu vois, nga xam ne nit ki nit kese la. Day dem tëdd néegam jooy. Wala mu tëdd néegam dafa metti par rapport.
Mais moment critique yi dafa metti woon ci loolu, dafa metti woon ci moom. Elle am na ay jours yoo xamante ne jour metti woon la ci moom ci critique yi, parce que jeune la, mu ngi door a dugg ci showbiz. Tey luñ bu ñu saaga Bril, ça lui fait rien. Zeyna noonu, ça lui fait rien, ay ree la koy def. Mais moom
Comment si fii rek commentaire rek maa ngi fi gis naa fi sànq ñuy saaga.
Ay saaga, damay ree bay bëgg a dee.
Man damay ree rek, man moom mooy saaga, soo may saaga da ngaa am temps rek quoi.
Comme sa xarit la, moment yooyu ñu ko doon critiquer, moment boobu ni nga ko xamee ak comme li nga wax ci moom, lu baax li nga wax ci moom, moment boobu yëpp ci yan état la nekkoon?
Dafa tombé tout ma xam ko quoi pour man. Dafa tombé ñu doon def benn émission tamit boobu, dañ ma ci choisir ko moom mu nekk Sen TV, moom mi choisir ñu muy jabaru Bougane. Après bu ñu choisir ma ñëw ci lañu xamante naturellement. Ah, yaay mi Sénégal aussi Bril, dama yàgg déglu sa son yi, sama raq yi dañ la bëgg, affaire yooyu. Ñu xamante naturellement, toog waxtaan. Donc waxtaan nag fekk man maa ngi doon gis déjà, xaw ma ko woon, maa ngi doon gis affaire yi si net bi. Ma xelal ko ci loolu noonu quoi, encouragé ko tamit par rapport ak loolu quoi. Donc tey Yàlla def na am nañu relation bu nice quoi.